Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen soññ ci liggéeyu daara ji, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen taxawaay. Dafa mel na gis ngeen vidéo bi ñu ci defoon démb, di leen wax fi ñu toll. Alhamdulilah, dafa mel na tey sax nag gën nañu def ay jéego. Leen fàttali numéro téléphone bi: 77 634 06 68. Suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci jëf ji nga xam ni moom la ñu jëf jëmee ko ci Maimouna Ndour Faye. Maimouna Ndour Faye journaliste la bu nekk ci benn télévision. Démb bi mu wàccee di dem këram, su ma juumul, bi mu wàccee otoom ba jëm ci biir këram, ci dig digal yooyu daal fa la ko waaye kar dóor ko, nee ñu jam na ko paaka. Am na sax ñu àgg ba ci ñetti jam-jam. Muy kon suñu doom, suñu rakk, suñu jarbaat, ndax ñun réew mi ñun ñëpp a bokk. Man mii day xawma ay lien de parenté sama mbokkook moom directement, waaye mën na am su ma toppoon samay mbokk ndeyjoor wala càmmooñ, samay xarit, samay am di jàmm, samay dëkkandoo, du ñàkk kenn ci ñoom koo xam ni kii dafay dali doon mbokkam, te loola daf may booleeg moom. Waaye bu loolu yépp weesoo, ma jur ay doom ñu jigéen yoo xam ni bu ma sañoon kenn du leen jëf jëf ju mel noonu ñu ko jëf démb. Kon loolu moo war a doon yëg-yëgu ku nekk bu jëf ju mel noonu amee. Moi, je suis pas partisan de la violence, ni physique ni verbale, ni aucune autre forme nag. Ñaar yi gën a fës laay wax: violence ci jëmm doomu aadama wala violence ci làmmiñ. Am na yeneen xeeti violence, waaye ñaar yooyu ñoo gën a siiw ñu xam ko. Kon yooyu ñaar bokk ci benn boo xam ne bii rek man ànd naa ci, duma ci ànd mukk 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 mukk. Te kenn ku ne boo ko nattoon ci sa bopp di nga xam ni nag lu metti la. Loolu du tee nag ñu wax ko ne ko nit ku baax day mallu, day moytu, ndax moom coow topp na ko 2 fan ñett yii ñu weesu. Xawma fu mu jànge, xawma nu mu defaree télévision, waaye léeg-léeg ci sama jugement personnel nag laay wax ak expérience bi ma am, dafa mel na éthique ak déontologie moom daf koy xaw a bàyyi ginnaaw. Éthique ak déontologie ay xeeti jikko la yoo xam ne moom la ñuy xaar ci ki nga xam ne kii mooy liggéey ab liggéey ak bu mu mën a doon, bu mu mën a doon. Ab jaaykat tey ji, éthique et déontologie mooy nay jënd marchandise mu baax, na koy peese peese bu baax, di ko jaay, su yàqoo mu wëcc ko, bañ koo jaayati kenn. Loolu ci éthique ak déontologie la bokk. Kon métier journaliste du caageenu yaa moom sa télé, mu am saw làmmiñ toog di wax ay wax. Da nga war di natt say wax ba xam wax ji su jibee ban impact la war a am. Waaye yamu ca, yow mi journaliste faf, yow la sa liggéey liggéeyu gëstu boo xam ne boo dikkee ci plateau doo làmbaloo, doo làmbatu. Koo invité ku ne war ngaa xam buy dikk lan lay indaale, waaye war ngaa xam lan nga ko war a jox yow buy dem mu yóbbaale ko. Kon loolu mooy éthique, déontologie bu tëdd ci professionnalisme. Bi mu fi waxee barki démb waxam jooju, man réagir naa ca, te wax joojee dafa mel na lu tey lii da koy suul, waaye du wax ju ndaw, ndax citoyen boo xam ne bii dañu ko jàpp, am lu ñu ko jiiñ, loola ñu ko jiiñ, yoon jàpp ko yóbbu yóbbu, ñooñu ñu génnee kenn ci ñoom attewuñu la, kon ba tey présumé coupable. Te est-ce que seen charge yi ñu leen defaloon ci seen dossier ba yóbbu leen ca kaso ba, est-ce que charge yooyu loolu Maimouna Ndour Faye wax ma nga ca charge ya? Est-ce que ma nga ca? Mën na xam, mën na am ñenn ña, waaye du ñëpp. Kon mënoo boole ñëpp, boole leen ci benn pañe, wax ni ay reykatu nit, dégg nga, nangam nangam, ñu bàyyi leen ñu dem. Loolu ak tooñ la gu wér cëng. Lu waay wax lu dul loolu da ngay farfarloo. Ki nga xam ni moo ko agressé mën na am mu bokk ci xale yooyu nga xam ni ñoom la ñu jàpp yóbbu leen, Am ci ñoo xam ne ñii mën na am jàpp nañ leen ci riirandoo gi wala ci bopp koñ. Gis naa ci ay cas yu wax loolu. Am ñoo xam ne xëy na kar nañ leen, ñu juuyuloog force de l'ordre yi, ñu jàpp leen. Mais kooku buñ ko jàppee, yóbbu ko kaso, tëj ko weer, 2 weer, 3 weer, 4 weer, frustration yooyu psychologiquement am na lu ñu bàyyi ci moom loo xam ni kooku bu ñu génnee ab journaliste toog ci kanamu télévision di ko accuser naan ko reykatu nit nga, loola su amul sang-froid lool mën naa jëfe nu dul noonu. Man de rafetlu ma jëf yi, wax dëgg Yàlla duma ci ànd, waaye il faut que nag ñuy bàyyi xel ci ni réew mi dañu ko bokk, te faw nag ñuy sàmmante suñuy àq nag. Faaw ñuy sàmmante. Il faut pas ñu nekk ci réew moo xam ni dafa mel ne dafa am ñu nekk ay intouchable, nekk ca kaw, lu leen neex wax, lu leen neex wax, fu leen neex defee. Loolu baaxul ci réew, parce que nit bu fekkee ne dafa nekk ci réew di citoyen yam ak ñépp nag te ëppalewul kenn nag, bu fekkee ne day wàcc yoon, dañ ko war a woo ne ko dellul si kaw yoon wi. Dañ ko war a delloo ci yoon, parce que Maimouna lii mu wax bërki démb, loola su fekkoon ci réew mu normal la, procureur da koy woo ne ko bàyyil jàmbur yi ngay jiiñ rey nit, parce que amoo ci preuve, présumé coupable sax amoo ci, wax waxu balaak loolu. Kon dafa am yoo xam ne bu amee nag, bu ñu fàtte li mu waxoon bërki démb ndax jëfi tayam ji. Dégg naa président de la République mu wax ci ne la liberté de presse est un droit fondamental qui doit être protégé et respecté en toutes circonstances. Nee na liberté de presse, maanaam journaliste buy bind di wax, nee na droit ba mu am, sañ-sañ ba mu am, liberté ga mu am, nee na dañ ko war a protéger ci waxtu wu nekk, ci bërëb bu nekk. Liberté de presse, liberté d'opinion moo ko ëpp doole, ndax liberté de presse ay nit ñoo yor, journaliste lañu wala bindkat lañu wala, mais liberté d'opinion kooku aw askan yépp a koy moom. Citoyen bu ne am nga droit xalaat la la neex, li fekk jalgatiwoo ci xàqu keneen. Kon su fekkee ne dañuy wax liberté de presse, nañu wax li bor liberté d'opinion. Te am na fi ñoo xam ni ci délit d'opinion mën na am sax ci njuumte, lapsus, kàddu gu ñu doon wax rek juum ca biir kàddu ja, ñu jëli si leen tëj leen. Kon kay nag loola buy am, bu lii bett kenn, bu lii bett kenn. Mu ne aucune forme de violence ne saurait être libre tolérée et les responsables de cette agression devront répondre de leurs actes devant la justice. Nee na amul benn xeeti tooñ, jaayante doole boo xam ne bii danañ ko mayee ci réew mi, te ñi nga xam ne ñoom ñoo jëf-jëf ji war nañ leen a traduire devant la justice. Kenn nit laa dégg de ñuy wax. Kon est-ce que dañoo jàpp ne dafa am ñu nekk ci ginnaawam commandité ko? Est-ce que moom moomu nekkul dof bu doon wëral ci diggante bi? Est-ce que nekkul koo xam ne Samba Boy la doon sàcc? Est-ce que kon jël déjà position naan les responsables de cet acte mooy am na kon lu xel yi di tàmbalee xalaat, te noonu baaxul itam ci réew mu yoon di dox. Su ngeen jàppee ki def jëf ji, mooy kon yéen ñi ngeen bàyyi woon ñu dem, mënoon ngeen leen a jàpp. Te fii am na fi cas yu bare yu bare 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 yoo xam ni ay nit lañ fi jalgati seen xàq. Xëy na kon su fekkee ne féetewuñu fa ñu jàpp ne fa la ñu féete, moo tax ñu bàyyi seen mbir, tooñ yañ leen tooñ ba tey fi mu ne nii saafarawuñu ko. Président nee na: je tiens à lui exprimer tout mon soutien et réitère mon engagement à garantir un environnement sain et serein pour tous les professionnels des médias dans notre pays. La ma ca metti mooy mi ngi koy soutenir. Loolu war na. Am na fi ñeneen ñoo xam ni bërki démb, bërkaati démb def nañ leen lu nu mel wala lu ko raw, te kenn de gisuñu nga bind ci Twitter du fenn foo xam ne yaa nga leen di massawu comme ni nga koy massawoo. Ëpp ci nag droit beneen citoyen bu dul moom. Kon mbir mi mel na ne wate taxas boor ba tey ci wet googu. Soo nee nag da nga tous les professionnels des médias, waroo woon wax tous les professionnels des médias, dangaa waroon a wax tous les citoyens ñoo ci yem, kenn ku ci nekk am nga ci droit. Te bërki démb yàggul, ñaata journaliste ci kii bu mujj bi rek, policiers yi jàpp nañ ci journaliste dóor ko. Am na fi yeneen yu fi xew loo xam ne vidéo yaa ngi daw. Est-ce que Maimouna mii dafa gën police journaliste yooyu ñu doon dóor ci couverture dikk benn événement rek? Am na fi télé yoo xam ne dañ doon couvrir ay événement di wone loo xam ne mooy li réel li xew ci réew mi, ñu tëj ko. Waxuma ci Walfadjri, dañoo retirer seen licence. Est-ce que kon Walfadjri dafa wuute ak Maimouna mii ba moom Maimouna am droit bu Walfadjri amul?
Environnement sain daal, boo koy wut, da nga koy wutal tous les citoyens. Te fii amul ci réew mi, amul fii. Koo fi génn ginnaaw 8 heures, 9 heures, 10 heures, boo jaaree ci mbedd mu sew, mbedd mu lëndëm, mbedd mu wéet, sa bakkan soo moytul àllaaxira ngay fanaani. Kon waruñoo jàpp ne rek dafa lié ak li nga xam ne moom la def nangam nangam. Li mu doon wax émission bi mën naa bañ a joteeg loolu itam nag, mën naa jot bañ a joteeg loolu. Te su fekkee ne liberté de presse ak liberté d'opinion ci jamonoy Macky Sall moom, wax boobu moom bàyyi naa ko yéen ñi ngeen xam ndax liberté de presse am na fi. Su fekkee ne moom mii ay nit a ko teree wax, am na ñeneen ñoo xam ne keneen moo leen teree wax. Dégg naa Cheikh Yérim wax ci géolocalisation yi, numéro plaque d'immatriculation yooyu. Bañ nañ ko ba ki doon fexeel Maymuna moom demu ci ay géolocalisation, jëlu ci ay numéro plaque d'immatriculation, dafa def la gën a yomb, dem xaar ko buntu këram, dem xaar ko buntu këram. Te ku ñu fi bëgg a fexeel ci réew mi, soxlawul ñuy jël ay géolocalisation yooyu, technologie tubaab la. Ku nekk xam nañ fa ngay fréquenter, ku ne xam na fa say mbokk nekk, ku ne xam na fa sa yaay nekk. Te buñ la xaaree, bu ñàkkul balay yàgg nga dem seeti sa yaay. Kon yooyu wax yi ku daanu ci sareet la. Man su ma sañoon, Cheikh Yérim buy dugg ci wax jii di ci wax, da ciy wax lu équitable, lu maase, lu maandu. Waaye wax yi mu ci wax, jàpp naa ne du wax yu yanu maanaa, ndax bu naan foofu ñaawteef googu fa la ñaawteef yam ci àddina, ñaawteef yamul foofu. Ñaawteef rek yamul ci jëf ji ñu jëf Maymuna, déedéet. Ñaawteef ci àddina ak ka bari yoo xam ni bii du ci asaka, bii du ci asaka. Xanaa koy ci yéen la ñaaw, ci waxtu wii la ñaaw bees, waaye àddina ñaawteef dong moo fi xëy, moo fi yendu. Ci Sénégal gii am na fi. Te yow, barki démb bi nga xamee ne Maymuna wax na waxam jooju, jiiñ ay nit, tooñ leen, tooñ leen, dégguma la nga wax ci. Waroon nga cee wax, Yérim. Waroon nga ni Maymuna: bàyyil jàmbur yi ngay accuser de reykat, nga leen di jiiñ ay reykat, te yow loolu amoo ci jenn firnde. Su ci procureur jëloon ay matukaay, Maymuna waxtu yi fekk na mu nekk ca yoon di ko layoo, parce que tooñ baaxul. Am réew, su ngeen bëggee ñëpp am jàmm, dañuy defal ñëpp yoon. Justice pour tous, sinon pas de justice du tout, du tout. Sécurité pour tous, sinon pas de sécurité du tout. Kenn ku ci ne say xaq, yoon moo ko warloog yow di la ko sàmmal, nguur ak état. Kon loolu su fekkee ne dem nañu ba loola ñu koy salfaañe, ah, bu boobaa nag lu golo xat xam day koy boote doomam. Man nag li may gis mooy da ngay daal di gis ay nit commencé di joxoñ baaraam, dañ leen a commandité, dañ leen koo sant, nangam nangam. Mën naa am sax ñu daal di ci tudd opposition, rawatina waa Pastef. Loolu daan naa ko gis nag ci àddina. Man yooyu yu ma xam la, te defe naa ne ku liir yenn téere yi nga xam ni moom la ñuy wax ci wàllu politique gu àddina ak yooyu, rien que Le Prince de Machiavel, bu ku ko liir am na ci lu xaw a nuru loolu, mooy tuumaal sa wujj ci sa bopp. Maa ngi ciy fàttaliku benn kaay, ndaw sa nee ñu dafa takk xala boppam, bu jëkkër ji moomee ci ñaareel bi mel ni ko neex, bu moomee ci moom du mel ni ko neex. Mu dal ne jëkkër ji: gis nga ko, kële mooma liggéey ba nga tële, soo ñëwee fi doo fi mën dara. Xam nga loolu mooy système yooyu ci wàllu politique, dañ koy xam. Ñun xam nañ ko. Maanaam def sa jéyee ju rëy, bi def sa benn genre mise en scène, wane na diw rey nañ ko wala jam nañ ko, te fekk yéen ci seen biir yéen a def loola ngir bëgg a gàkkal ñeneen. Loolu moom xamees na ko fii, xamees na ko fii, xamees na ko fii. Bu ko defee nag, koo magul mënu ko ëppi sagar. Question contradictoire yi nga xam ne nag dégg naa journaliste bi wax ko, mooy ab journaliste bu toogee ak koo xam ni kii daf koy laaj, nee na da koy sañaxal. Looloy question contradictoire, di ko sañaxal pour mu génnee li ci xelam ak li ci xalaatam, di ko puus, di ko puus. Waaye loolu am na lu mu laaj tamit ci sérieux, ci wàllu professionnalisme. Am na foo wërta àgg ak nit ki ci wàllu di ko sañaxal, di ko sañaxal, ak di ko tuumaal, ak di dem di yëkkati ay teeñ ak i matt ci yenn bërëb yoo xam ni jotewul ak émission ba. Loolu moom ku koy defi tamit yaa ngi tay la sa bopp. Te réew mi nag fii mu toll moom régléegul réglé goo xam ne gi kenn war na fee tay la sa bakkan ngir keneen. Réew mi amagul sécurité, amagu ko, amagul sécurité. Kon fi mu ne nii ku fiy wax, xamal ka ngay waxal wala ka tax ngay wax lum ko, ndax boo dee wala nga jaay sa bakkan wala nga jaay sa alal wala sa njaboot, da ngay perte, Kon xeex dafay doon xeex bu nite, bu ànd akum xel. Taxaw laaj say àq par force, waaye fexe bay sàmmi àqi jàmbur, bañ ko jalgati. Loolu soo ko defee, lu ñëw leneen rek da ngay daal di xam ne loolu moom accident de parcours la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.